Examen mu des ndax dinañ def sacrifice yi war ngir mën a décrocher, maanaam am lii nga xam ne nag mooy seeni examen.
Jërëjëf Abba Sagna, ñu ngi lay jaajëfal ci reportage bu am solo boobu la ñuy souhaiter bonne chance à tous les candidats. 9h16 minutes, dañuy jàll ci rubrique santé, Adja, avec Soxna Ami Ngom. Ñu koy féliciter ndax Ami mi ngi bokk ci 53e promo bu CESTI Mame Less Camara. Donc c'est une Lessienne, comme on dit. Ami mi ngi soog a am diplôme journaliste. Ñu ngi lay féliciter, Ami, te di la dalal jàmm ci Evenprod Média.
Merci beaucoup, Chérif, ci félicitations yi. Et c'est un plaisir pour man de revenir parce que au début j'étais là, quelques mois après je suis revenue, donc c'est un très grand plaisir.
Absolument. Tey jii kon, Adja, ñuy wax ci santé bucco-dentaire.
Dentaire, effectivement. Amis téléspectateurs et internautes, tey nag dañu ñëw ci loo xamante ne lu am solo la lool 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 lool, et je pense que ça fait partie ci loo xamante ne tey nit ñi war nañ ko gën a seetu bu baax, ndaxte daanaka gémmiñ mooy lépp, da ngay nekk ak ñi di wax ak ñoom et tout ça. Donc santé bucco-dentaire am na solo lool et que ñu gis tendance yi nga xamante ne am na ko, ñu koy gis sur les réseaux sociaux, ku nekk bëgg nga say bëñ weex, mu jaral la lu nekk, waaye ban njeexital la war a mën a am ci wér-gu-yaram nit ki, Ami?
Effectivement, ci question boobu la ñu posé wu, ndax comme ni nga ko waxee, ci réseau yi, TikTok par exemple, boo duggee da ngay gis bépp produit la ñuy jaay, mën na nekk liquide wala poudre. Te du forcément professionnel bi moo koy jaay. D'ailleurs ñoom amuñu sax droit def de la publicité. Donc tax nag ñu bëri tey jii dem ci business boobu noonu, muy blanchiment dentaire, détartrage wala yeneen yu xeetoog li mel. Tax nag ñu ne kon ana derrière sourire bu rafet boobu noonu mu ñu wax le sourire hollywoodien, lan mooy risque yi nga xamante ne moo ci mën a làkku? Tax ñu dem xooli ab dentiste, def itam contextualiser ce qui se fait sur les réseaux sociaux laataa ñoo jox parole bi dentiste bi, muy njiitalum Ordre national des dentistes du Sénégal, madame Thérèse Arlette Ntap Ndiaye. Su fekkente ni noppi na, ñu xool ko, après ñëwaat ci waxtaan wi.
D'accord.
Sa bëñu jaune yi ñu ngi lay déranger saa soo xëyee, kaay ma jox la solution bi gën a gaaw. Jaratul ngay dem ci dentiste bi di fay 50
Ay vidéo yi ñu mel bëri na ñu koy gis ci réseaux sociaux yi.
Lépp luy tarte, lépp luy.
Saa su ni benn promesse bi muy bëñ bu rafet, weextaal ngir reetaan bu taaru, muy business boo xamante ni bëri na ay gàllankoor jëm ci wàllum wérgu yaramu bëñ bi, ñu koy wax santé bucco-dentaire. Niñ ko mën a déggi ci bile vidéo.
J'ai fait le blanchiment dentaire, mais dites-vous que je n'arrive plus à boire l'eau glacée, je n'arrive plus à boire café. Parce que quand c'est froid ou quand c'est chaud.
Ab influenceur di ñaax ay abonem ngir ñu moytandiku yenn produit yi nga xamante ni dañ koy jëfandikoo ngir weexal bëñ.
Non, pardonnez, réfléchissez bien avant d'aller.
Concentration yooyu, ñoom bu ñu koy jëfandikoo te amuñu qualification bi, bu dalee comme li ñu wax sànq, mun na la jural loo xam ne lu jéggi dayo la. Bu xasee ba dugg, dépassé barrière émail, dugg ci biir, fekkee dafa wàcc, am na communication ci biir, xamoo fu muy dem fixé wu ak lan la mun a jur.
Yile produit ñu koy jaay fépp ci ay prix yu yomb yu gën a suufi boo koy méngale ak cabinet dentaire, waaye bari na ci ay risques yu jëm ci wàllum wérgu yaramu bëñ bi ndax substance yiñ koy defaree.
Dafa mel ni comme eau oxygénée mu nekk forte concentration. Donc produit yi mun a weexal bëñ, am nga peroxyde d'hydrogène wala peroxyde de carbamide, ah, wala perborate de sodium. Waaye boobu de plus en plus dañ ko pousse ndànk ndax li mu mun a jur dafa bëri. Moom bu duggee en contact ak yenn produit, day libérer justement peroxyde d'hydrogène, te mun na indi gàllankoor même ci jurukaay wala ci fœtus.
Laata ngay def blanchiment dentaire wala weexal bëñ, dafa jaadu nga saytu say bëñ ci ab professionnel de santé ngir xool ndax amoo benn jàngoro laata nga koy def. Lu ko moy mën na jur ay gàllankoor.
Waaw, ndax weexal bëñ du esthétique kese, day daal di nekk médical, parce que am na ay produits yu muy libéré wala yoo xam ne yi dugg en contact ak bëñ bi, loo xam ne mun na jur Loo gàllankoor wala jur loo xam ne du woon lañ si doon ut. Voilà, donc en fonction quantité bi mun na sax rey xale. Donc moo lay won ne du produit yoo xam ne dañ ko war a foye.
Ci loolu nag, moom njiitalu Ordre national des dentistes, maanaam kuréel gi ëmb dentiste yi, nekkoon nañu gën a surveiller produit yi, rawatina ñi nga xamante ni ñoo koy jaay.
Léegi yi ñuy gis nii ci mbedd bi ak yi ñuy def pub, kenn retracé wu ko. Moo tax ñu ne dafa am problème mu gouvernance côté boobu, ndax loolu foog état bi gën ko saytu. Ñi war a lijjanti lépp luy médicament, ñu bàyyi ci xel mu mun a aar askan bi.
Gannaaw bëgg-bëggu sourire bu rafet ba ñu weex tàll, ay jafe-jafe mën na ci làqu ba andi safaan wa.
Donc attention à tout ce que li ngeen di gis ci réseaux sociaux yi.
Et effectivement, c'est très important de cet élément-là, je trouve, parce que Chérif, gis nañ ni que léegi ci loolu laa bëggoon ñëw ak Ami, ndaxte de plus en plus dañuy ràññee yenn institut de beauté yi nga xamante ne dañuy proposer li nga xamante ne moom mooy blanchiment dentaire. Te ñu ngi koy wax ci élément bi tey, balaa nga kaa def, war nga d'abord saytu say bañ, xool ndax amoo déjà yenn jàngoro yi ba pare.
Effectivement, moo tax ñuy recommander nga dem xool ci koo xamante ni ab professionnel la, ndax da nga war a def consultation d'abord. Ñu xool ndax sa bëñ yi amuñu benn jafe-jafe, ndax yow war nga mën a def blanchiment dentaire. Laataa ñu la koy defal, xool lan moo adapté ak yan produit la ñu war a utiliser, ndax produit yi dosage bi daf ci am solo. Dañ lay wax ni bu dépassé 6 % ci produit bi ñuy utiliser, boo ko defee dafay dangereux. Te séance bi ci dentiste bi ay 20 minutes lay durer, alors que bu fekkente ne dañ ko defee à côté et tout, ñoom duñu mën a canaliser temps beeg dosage bi, surtout que produit yooyu yenn saa yi duñu xam sax fu ñu koy jëlee, dañ koy jënd ci marché bi rek di jaay. Dem sax ba am ñoo xamante ne dañuy utiliser, daan nañ ko def ay acide par exemple pour xoos ko ngir ba amoon ba ñu ba ñuy wax ba ñu Kaolack fii nga bëgg mu dañ, après utiliser ay acide, ay astuces comme citron. Citron tamit dafa am acide ak yi nu mel.
Muy loo xamante ni vraiment jar na bàyyi xel, en tout cas muy interpellation bu am solo, ndax publicité yu ni mel dañ koy gis lu bare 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 ci TikTok. Et que si les professionnels de la santé bu ñu ci yëkkatee ay kàddu, lu am solo la pour internautes yi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan, ngeen def ci attention. Attention encore une fois à toutes ces promesses de dents blanches yu ñuy gis ci réseaux sociaux yi.
C'est très important parce que aussi léegi nii mi ngi doon wax ci produit yi nga xamante ne mën nañ ko jëndee un peu partout, même marché sax. Da ngay dem ci benn cosmétique mu nga gis ay produits yoo xamante ñu ngi koy jaay, ñu ne lii nii pour weexal bëñ la. Doo dem institut, nga jël ko utiliser ko sa kër, def ko sa brosse à dents, brosse ko. Yooyu aussi, produit yooyu, loo ciy wax?
Ci jënd boobu dañ ci taxaw parce que am na ci yoo xamante ne comme ni ngay demee ci pharmacie, am produit yoo xamante ne yow mënoo ko jënd sans mu am prescription médicale. Noonu la amee produit yoo xamante ne dentiste bi moo ko war a jënd, ñu koy utiliser ci wàllum taaral bëñ comme niñ ko mën a waxee. Mais teewul toujours à côté am na le marché clandestin bi nga xamante ne yenn saay dañ fay dem jënd. Mais moo tax ma ne la loolu mënuloo canaliser xam composition produit yi nga xamante ne moom la ñuy utiliser, te loolu dafa am risque yu bëree bëri. Bokk na ci ndax du bëñ bi kese, gémmiñ bi du bëñ bi kese. Am na gencive yi yooyu noonu, yenn produit yoo xamante ne boo ko utiliser mën na agresser sa gencive. Waaye ci bëñ bi ay couche la. Bi ñuy gis mooy kii bu weex bi, émail bi bu weex bi, mais am na yeneen couche yoo xamante ne produit yi ñuy utiliser mën na dem ba laal ko, ba am communication bu mu am ak le corps. Moo tax ñu naan la yenn saay produit yooyu mën na dem ba indi le cancer de la bouche, ay brûlure des gencives ak yi mel.
Merci beaucoup Ami. 9h25 minutes, ñu ngi lay jaajëfal ci chronique bu am solo boobu tey jii nga indiloon ñu la santé bucco-dentaire, et que cette rubrique, comme toutes les autres, di ngeen ko am sur toutes nos pages sur les réseaux sociaux. Comme ça ngeen xam li nga xamante ni moom la Ordre national des dentistes wax ci sourire magique yooyu ñuy proposer ci réseaux sociaux yi. Merci beaucoup Ami, rendez-vous mercredi prochain.
Alors merci beaucoup, c'était un plaisir.
Merci beaucoup. Dañuy jàll donc léegi léegi ak soxna Ndeye Khady Thiam Tall. Maa ngi ko doon tooñ léegi léegi, soxna Ndeye Khady Thiam Tall mi nga xamante ni Moom tey jii wàllu agriculture moom lay wax. Mais laata loolu, Ndeye Khady, gis nga xibaar bi nga xamante ni bokk na ci bi gën a fës tey jii, mooy rencontre bi am démb fële ca primature entre le premier ministre Al Aminou Lo ak waa secteur de la pêche ak itam ministre bi nga xamante ni moo yor wàllu napp gi. Dama la ci interpellé ndax def nga ci liggéey bu am solo ci fan yële ñu génn. Tey jii rencontre boobu am na. Est-ce que mën nga revenir un peu ci contexte boobu ak lan moo xew dëgg-dëgg?
Li xew dëgg-dëgg, Chérif, maa ngi lay remercier waat di nuyu waat télé.